Waaw, man de bi ma xëyee ay boori 7 heures rek lañ ma woo sama kër ne ma am na saay-saay yu ñëw ci place bi, mais dafa mel ne sa place bokk na ci. Ma daal di jóg ñëw, bi ma dikkee itam nañ ma waxoon laa fekk. Fekk naa fi mbooloo mi, fekk itam nañ ma wax itam dajji nañ place bi. Bi ñu ko dajjee itam, bi ma duggee ci biir xool def sama seetlu, li ma fi seetlu ñu jël ko fi daal bokk na ci weccet wu ma fi bàyyi woon wu xawoon a bari nag, ak itam benn kayit xaalis boo xam ne dama koo paqueté woon, ndax dafa newoon xaalis màggat, ma beroon ko ngir bëgg su ma amee temps kol ko. Ñaar yooyu daal laa fi seetlu ne jël nañ ko fi. Waaw, bi ma dikkee dem fekk naa fi police jànnatu, yabal nañ fi inspecteur Faye, def na constat bi, xool nañ yëpp daal. Loolu daal loolu mënagul naa la ko wax. Xam naa xaalis bi daal du passé ay 80 000 francs ci xayma, mais nag mën na koo ëpp, mën na koo yées, mais foofu daal laa ko estimé. Ba non, bagage bi wax dëgg Yàlla seetloogu ma lu ci jël daal, ndax xam nga bagage yi may jaay man ay ñebbe ak i bisaab ak yooyu, xëy na xaalis moo leen yëkkati woon daal. Loolu daal am nañ gardien ne, mais gardien daal turu gardien la rek sëñ bi, bu fekkee dëgg rek la ñuy wax turu gardien la, ndax gardien yi moo wax dëgg Yàlla boo xoolee seen comportement te si am xaw nañoo néew daal, néew nañ ci dayoo, bariwuñu itam. Te itam xam naa organisation bi itam des na bu baax a baax. Xam naa mbiru sécurité daal moom lu ñu war a waxaat la, ndax benn mbedd bu toll nii am lamp yu leer naññi, ñu toj fi ñetti place yu tegaloo. Wax dëgg Yàlla loolu gardien yi bu fekkoon ne nañ war a mel mel nañu, warut a mën a demee noonu, ndax yow soit ñu jàpp leen wa ilaa ñu yëgle ko fenn ñun, mais wala ñu woote. Waaw, ndax ñoom dañoo wax ne yor nañ ay appareils yoo xam ne nii ñoom ñëpp dañu ban jokkoo, mais loolu bu fekkoon ne am na nag warut a mën a demee nii. Te dégg naa yenn place yoo xam ne toj nañ ko ci dëkk bi yu bokkul ak suñ trois places yi. Waaw, loolu daal xamagul naa ko. Waaw.
Léegi yéen est-ce que jokkoo ngeen ci kilifa yi pour xool yan matuwaay lañ war a jël ba lii dootu fi am?
Waaw, kilifa yi de moom jokkoo na ci, ndax autorité bi mooy police ñëw na def na constat. Président délégué itam Sini Dieng itam fekk naa ko fi ak Modou Diop Diaw ba ñoom ak ñun ñëpp daal ñu ngi fi woon. Waaye ñoom daal police moom li mu mën def na constat, wax nañu boori 10 heures ñu dem commissariat pour gën a leeral. Wax nañu tam ñu foofu daal lañ tolloogun. Léegi nag bu ñu nee commissariat bu ñëw ba xam lu ñu fay jël daal. Waaye ñoom daal def nañ seen constat, woo nañu def gën a xóotal enquête bi. Waaw, loolu daal amagul na fi. Sëñ Fallou Xum Galas Xum itam président assistant woo na ma léegi, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp daal yëg nañ ko, ñu ngi ciy bàyyi xel daal, ndax wàllu sécurité daal moom wax dëgg Yàlla lu ñu war a taxawaat la moom, manqué na lool lool, rawatina marché bi.
Waaw, xam nga sécurité tamit am na caméra de surveillance yoo xam ne ni ñu ngi war nañ am ci marché bi. Est-ce que loolu it am na ci marché bi wala?
Waaw, caméra yi de man wax dëgg Yàlla déggoon naa wax nañ ko fi, waaye nag ba tey daal gisagu moom mu ñu def ko fi, ndax wax yu bari yu bari daal dañ ko wax ay engagement, mais def ki daal mooy xaw a des. Waaw, foofu daal laa wax dëgg Yàlla dese na maa leer nag ba xam mi ngi dox, waaye caméra daal gisuma fi. Xanaa ñun suñu bopp daal ñooy wut suñu caméra yi bopp. Fi daal kenn ko daal yaa ngi góorgóorlu wut sa jéem a installé sa caméra surveillance sa bopp. Waaw, man mi am naa benn, mais heureusement bii ngor si dafa coupé woon courant bi, mais bi ma ko installé léegi sax ay 3 jours la tolloogoon. Ndax yooyu yëpp ñu ngi ko doon bàyyi xel daal, ndax kenn ku ne sa alal yaa war a xëy na sécurité baax na, waaye tam yow tam la sa kamtalaay kattan la nga man nga di ko ci def itam ngir sàmm sa alal. Waaw, loolu daal.
Ban appel ngay lancé ci wàllu kilifa yi, wàllu kilifa dëkk bi, wàllu kilifa nguur gi?
Wàllu kilifa gi dem xanaa sécurité bi rek, ndax fan yëpp sax ñu ngi wax wàllu sécurité bi, ndax raafal bi ñu ngi koy def toujours maa ñu ngi koy def depuis ba xew-xew yooyu amee ci réew mi ba tey. Waaye nag ni ñu koy waxee daal dafa mel ne daal defe gi des na, ndax ni ñu koy waxee bu fekkee defe woon nañ ko noonu, lu mel nii war naa mën a ñàkk. Benn guddi maanaam lu mat ay juróom-ñaari place ci benn dëkk, ci diggante gare bu ndaw ak marché Ocass, wax dëgg Yàlla loolu teg moom daal ci xel daal war na leen moom ba tey des na. Xam naa daal war nañ koo gën a dolliwaat nag, ñoom nag ñoo xam seen sécurité ni ñu koy sàmmee, waaye war nañoo gën a dimbalaat population bi daal.